Bienvenue sur
Ndeyawo moom.
Lu ma leen yàqalee waxtaan woo ko.
Nga bëggoo ko nag.
Man bëgguma ko. Maay seetaan.
Gëmoon naa de, mais gëmatuma. Sama naaw yaa ko naaw.
Waaw, sa jabar du ma dóor. Ah.
Melut noonu de, ma ne ko melut noonu de, melut noonu de. Non, moom ci téléphone.
Abonnez-vous pour plus de vidéos. Bienvenue sur Zender TV. Abonnez-vous et activez la cloche de notification.
Ah waaw, baax na. Ki yëgul, ñi yëguñu lu xew de, ñi yëguñu sax lu xew. Moussi, merci beaucoup. Ñi yëguñu sax, mais yéeg nañ ci live bi ba ñi koy siw nañ tey ñu dee. Moo tax ma gaaw wàccee leen ndax xam naa ne capturé nañ leen tey nga dee de. Ah là là, my goodness. Allo, ñu ngi doon laalante, ñu ngi doon laalante de.
Moo am benn sëram bu mu hébergé si biir këram. Léegi nag mu bett ko moom a jëkkëram ñu sokkante lu neex. Du benn yoon, du ñaari yoon. Léegi nag bii kaa nag man mi man maa ko fekkee. Man na sama sœur, parce que man na sama xarit dama ko njëkk a wax ni ko am naa sama benn, am naa lu ma soupçonné ci sa jëkkër ak sa sœur.
Propre sœuram.
Parce que propre sœuram bu bokkal ndey ak baay.
Waaw.
Mu ne ma ah bon, ma ne ko waa. Mu ne ma fa noo ko xamee? Parce que keroog dama ñëw ba sa kër di la seet si, ma fëgg ba sonn dégguma dara, ma ñëw taxaw ci bunt bi. Sa sœur bi ma gis ko mu wàcc serviette ci escalier yi, parce que ñoom seen escalier ci mbedd bi la nekkee.
Waaw.
Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma géy yi nañ def benn complot, mooy danay ñëw sama kër dama laajte laajte. Fekk man ma ne leen dama génn te génn ma. Ma ne ko waa d'accord, amul problème. Moom mu yëg ci kaw parce que maa moom ñoo dend kër. Suñu escalier dañuy jéggalante. Ma def semblant ne ko ni dem ba suñu kër, yëg tëb seen kër, moom mu nekk ci suuf ne jëkkër gi tëjal, man maa ngi dem. Jëkkër gi foo ne tëj na te tëj bi eggul. Ñoom ñaar ñu nekk si biir néegu doom ji. Ngi so man damaa ñëw jaare ko ci kaw terrasse bi. Wàcc. Bu ma wàccee fekk la ñu nu ñu koy xatee jëkkër gi nekk ci kaw sœur bi. Ñu ngi sokkante lu neex.
Jëkkëram ak propre sœur bi ak belle sœuram.
Belle sœuram bu mu bokk ndey ak baay da ko hébergé si biir këram.
Waaw.
Ñoom ñaar la bett ci seen kaw lalu doom. Waaw.
Waaw, léegi.
Waaw, léegi moom nee na moom ndax moom daf day tas ou pas. Ma ne ko xaaral ma wala may besti démb, affaire bi démb la am démb.
Ma chérie. Jëkkër joo xam ne day seq ak sa propre, la dame de dame, merci beaucoup. Sa jëkkër joo xam ne day soq ak sa propre sœur. Jëkkër jooju loo koy doyeete?
Ah, man kay loolu laa ko wax. Moom kay actuellement nii man maa ko hébergé sama kër parce que nekkatu sa këram. Man maa ko hébergé sama kër parce que man célibataire laa. Maa ko hébergé sama kër, mu ngi nii tëdd. Di jooy matin, midi, soir, nee na moom day tas, yaayam ne ko soo génnee ci sëy bi ma bàyyi la, ma dogoo yow àdduna araxira.
Ok. Gis nga yaayam. Sëyul ba pare, du yaayam lañ trompé ak propre sœuram. Man wax naa ko li ma xam. Yaayam mu jëkkëram mun na tëdd ak propre sœuram.
Yaay ji ñëw naan ko boo génnee ci sëy bi ma dogoog yow àdduna ak àllaaxira. E yaay, dogoog ma dogo balaa ngay dogoog man sax, man ma dogoog yow. Bu dee yow mënoo maa soutenir ci moment yi ma nekk, yow sama propre yaay, boo ma bàyyiwul man ma bàyyi, man ma bàyyi la yow. Comme doo ma soutenir, bàyyi ma ma dem. Na tas sëy bi te xooli keneen, ndax jëkkëru doomaraam la yor yéen.
Waaw, d'accord. Sama jëkkër de ceinture la ma jëndal pour ba koy laal ci buur.
Mu ne?
Sama jëkkër ceinture la ma jëndal ba koy laal ci buur.
Sa jëkkër ceinture la la jëndal, ceinture awra caoutchouc yooyu pour nga koy soq ci bunaanees bi.
Mi ngi doon.
Waa léegi.
6 ans de mariage.
6 ans de mariage yëpp, yow yaa kon yaa ngi koy soq, yow yaa ngi soq sa jëkkër.
Bu baax, bu baax.
Kon de foofu moo raw autoroute à péage yu 10 voies de.
Waaye nag da ngay niinal nag mu niin.
Boo ko nii na loolu kay caaf xam. Waa attends, xaara, xaara sama xarit, xaaral. Yow moom sa jëkkër danga koy soq ba pare mu doog lay soq wala c'est comment?
Daf may soq ba pare ba doog koy soq.
Ci Yàlla suñu borom.
Daf may soq ba soq ko.
Waa léegi.
Léegi loolooy kaa bi. Kaa baa ngi noonu.
Lii kay kaala, lii kay kaala, jërëjëf.
Maa bis man de ñaari jëkkër laa am, loo ci xam?
La Yow mii ñuy gis sa kanam, mbaa xam nga ne ñu ngi lay gis sa kanam rek. Ah, yow am nga fit de. Ay man maa jommi di yow ñi àdduna bi yëpp nga gis sa kanam ci TikTok bi.